Bi métti na. Dund bi métti na. Lopitaan yi amuñ garab. Suñ naataango yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi, ndox bu set sax mënuñ koo am.
December 4th, change is coming. Change is coming. Dama bugg ngeen xam loolu. UDP rek ñoo leen mun a indil change boobu.
Kombo ali la dookuwo felenti to. Bii ɲoŋ luŋ, Kombo bee funti. Ali ye taa, a ye kaatoo dii UDP la. A ɲaama. Ali la bankoo ɲiŋ ŋa a dookuwo a ɲanta ke la ɲaameŋ. N na semboo a be ntelu faŋ le bulu. N na semboo mu ne ti ko n na karitoo. Ntelu le be a fo la m be ke la meŋ ti. Ntelu le be a fo la n te ke la meŋ ti. A tuta atelu le bulu. Fo ali be soŋ na le baŋ, alihaaloo meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ teŋ bii, wo ye continuer, fo a te continuer la? Ali la karta kesoo, wo le be wo kuwo jaabi la.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Man la Talib Ahmed Bensouda, National Organizing Secretary of the United Democratic Party ak Lord Mayor of the Kanifing Municipality. In 2018 May, bu maa ñëw office at a very young age, at 31, dama amoon big dream pour KM. Dama amoon mébét ak xalaat pour indi KM dëkk mu nekk dëkk bu nga xam ne advance na, suñ jigéen yi am nañ opportunity si marché bi, suñ ndaw yi am nañ liggéey, suñ yoon yi baax nañ, génne nañ tilim ak mbalit bu nekk si biir koñ yi. Mu nekk dëkk bu nga xam ne nit ñi dañoo kontaan pour nekk fa, dañ faa juddu, dañ faa màggee, dañ faa tekki. Depuis ma ñëw into office, try nañ pour indi waste management solution pour génnee tilim ak mbalit bu nekk si dëkk bi, jox nit ñi wérgu yaram. Also try nañ pour indi ay opportunity pour jox ndaw yi xaalis, ñu nekk si métier ak ñu nekk si business, pour ñu mun a tekki bañ a jël back way. Try nañ tamit pour dimbale suñ yaay yi ñu nekk si marché bi di jaay, pour marché yi set, pour seen business yi dox, pour ñoom tam si luñ nekk mu dox. Si biir loolu indi nañ 100 million dalasi revolving fund pour jigéen yi ak 20 million dalasi revolving fund pour ndaw yi. Wante su ma amoon nguur bu ma jàppale, kon KMC dafa gën a advance, dafa gën a dem kanam. Moo tax ñu bëgg ñëpp ñu génn ak doole, waa KM ak Gambie yëpp at large, ñu saanil Ousainou Darboe karta, saanil United Democratic Party karta, because xam nañ ne dafa jox local government doole bu ñu soxla, daf ñoo support suñ project yi, daf ñoo support pour ñu dimbalee suñ residents yi. Support boobu mooy tax dëkk bi mun a dem kanam, parce que dëkk bu dem kanam rek dafa mel ni municipality itam foog ñu dem kanam, parce que ñun ñoo gën a jegeñ nit ñi. Municipality tam lu am solo la, daf dee mun a indi jaama suñ community, mun a tax nit ñi nekk benn. Parce que ñun suñ liggéey as leaders in the local government mooy pour waxtaan ak nit ñi tam, pour ñu gis ne ñoom ñëpp Gambian lañ, dëkkandoor lañ. Ñun suñ politics mooy lan? Mooy pour dëkk bi dem kanam, mu njëriñ ñu, njëriñ suñ doom yi, njëriñ suñ sët yi. Kon UDP dafa nekk parti bu nga xam ne ñëpp ñoo fa am wàlla, ñëpp ñoo si bokka, jigéen ak góor, mag ak ndaw, ak xeet yi yëpp. UDP Kankiliŋ la. Kon ñi ngi ñaan ñëpp nañ génn in their large numbers, ñu saanil Ousainou Darboe karta, ñu saanil UDP karta, pour ñu make sure ne ñu am dëkk bu nga xam ne dafa njëriñ ñëpp. Pour ndaw yi seen jànga, lu nga xam ne dañ ko dee xalaat lu bari la. KMC dañu am school bu tudda Charles Jaw, wante suñ sañoon bugga nañ school yi yëpp yu nekk KM nekk suñ control, ñu mun a make sure ne educational standards yi rise nañ. As mayor of KMC, ñu ngi doon push pour decentralization. Loolu mooy pour nguur jox doole nguur yu ndaw yi, parce que ñoom ñoo gën a jegeñ nit ñi, ñoo gën a xam problème yu xew si koñ yi, si school yi ak si kër yi. Bu maa ñëw nekk mayor, dama fàttale ko bu ma nekkee xale di jànga fii biir KMC. Awma library bu ma mun a dem pour jànga, pour gën a study, pour improve suma grades yi. Bu ma ñëwee into office, suma first idea mooy naka la ñoo mun a indee municipal library biir KMC, Bu nga xam ne dafa free, xale yi yépp fu ñu mun di nekk KM, ñu mun a dem foofu noonu ñu study si environment bu nga xam ne set na, secure na, am na lampa yu baax. Kon 2 years ago dañu door plan, 2 at si gannaaw dañu door plan pour build library bi. And kontaan naa pour wax ne just 2 weeks back am nañ grant funding of 1 million euro pour build the first municipal library biir KMC. Suñ gaawoon a am jàppale government, library mi na doon yàgga am. Moo tax ñu bugga ngeen votal UDP pour ñu mun a jàppale ndaw yi si seen jànga. Suma xalaat ak suma vision pour KMC rëy na. Soo gisee ma bàyyi suma business, ma bàyyi suma soxla as a young man pour dugga politics, dama dugga politics pour jàppale suma réew. Dama dugga politics pour man tam ma def lu nga xam ne suma doom yi, suma sët yi ak Gambien yi yépp nañ si njëriñoo. Gambia dëkk bu tardé la. Suñ dëkkandoor yi fii Sénégal ak yeneen dëkk yépp raw nañ ñu. Time bi dafa jot pour Gambia mu catch up with the rest of the world, pour Gambia nekk dëkk bu nga xam ne kenn du joytu courant, kenn du joytu mbalit, kenn du joytu yoon, kenn du joytu fuel, kenn du joytu ndox. Àdduna bi dafa passé jamono yooyu. Ba pare time bi jot na pour Gambia tam mu passé loolu. Kon maa ngi sas ñépp pour ñu génn ak doole, ñu vote pour seen future dëkka, ñu moomaat seen dëkka, ñu jël contrôle. UDP ñun wax nañ lan mooy suñ mbébét ak lan mooy suñ five point agenda. UDP du dee promise, duñ dee dig nit. Ñun dañ dee plan. Ba pare bugga nañ ñépp after 2 years in office ñu seet lan lañ leen wax ak lan lañ def, because UDP dëgga lañ dee doxal. Maa ngi sas Gambien yi yépp, ndax taxi driver ngeen, carpenter ngeen, welder man ngeen, jaaykat si marché bi ngeen, nappakat ngeen, béykat ngeen, ngeen xam ne lii seen parti la, lii seen réew la. Kon génn leen ak doole December 4th pour sànnil karta UDP, pour sànnil karta Ousainou Darboe. And man Talib Bensouda naa leen wax ne soo leen ko defee doo leen ko rëccu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax yépp ala baraka.
On December 4th, the Gambia will elect a new leader. Voting starts from 8 a.m. to 5 p.m. Each UDP supporter is encouraged to wake up early, join the queue, and find the yellow ballot box with the photo of Ousainou Darboe. Drop your marble in this hole, then peacefully go home and wait for the results. Vote UDP 2021. Change is coming.